Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngi santaat borom bi tabaraka wa taala, desiwaat jotaay yi nga xam ne jotaay waxtaane weeru koor ak ate yi. Di wax rek ne jotaay yi mujj yi ñu ngi doon leeral jaamu Yàlla goog nga xam ne mooy lixtikaaf. Di wax rek ne tey ji moo war a nekk numéro 29 ci fàttali loo xam ne dafa aju ci weeru koor gi, te mooy ay ngëneel yoo xam ne def na ci mànge ay yiw yu baree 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 bari, ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan dundee. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi ci 20 fan ci weeru koor gi, manees naa wax ne ñaareelu xaaj bi dem na, li ci des mooy xaaj bi mujj, te mooy 10 fan yi nga xam ne moo mujj. Mbokk yi, waxoon nañ ci ginnaaw ne fekke weeru koor loolu xéewal gën koo màgg, xéewal gu rëy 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 la maanaam ci jullit bi, ba tax na bu ci ñëwee war naa gën a góorgóorlu ci ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne def na ko ci mànge, ndax koor gi ñëwaat Yàlla moo xam ndax jullit bi dana ko fekke wala du ko fekke. Di ñaan rek borom bi yàgg ñoo fekkeloo maanaam koor. Di wax rek ni ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ci ñu baax ñi, bu koor masaana jub si 6 weer yoo xam ne dañuy ñaan seen boroom tabaraka wa taala yóbbu leen ci koor, ndaka noonu bu koor jàllee 5 weer yoo xam ne dañuy ñaan Yàlla nangul leen. Kon ñoom foofu lañ tegoon weer koor ngir ak màggaayam, ngir rëy gi nga xam ne moom la rëy ci maanaam jullit ñi. Di wax rek ne mbokk yi, sax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana farlu ci 10 fan yi nga xam ne moo mujj ci weer koor. Loolu day ay ahadis yu baree baree bari yoo xam ne rot na ci. Boo demee ci sunna da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan dundee. Demee ci bu ci musnad imam Ahmed wala nga dem ci Muslim wala Tirmisi, xadis boo xam ne si yaa Aïsa moo ko net li wax jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi daana farlu ci 10 fan yi mujj, daana farlu ci 10 fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor, ci farlu goo xam ne daawu ko farlu maanaa ci yeneen bis yi. Annahu kaana yajtahidu fi l-ashri al-awaaxiri min ar-ramadaani maa laa yajtahidu fi xayriha. Saxaat na ba léegi si yaa Aysa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maanaam 10 fan yu masaana dugg si dafay beru, dafay beddi maanaa di sax di jaamu borom bi tabaaraka wa taala, ndax di dundal maanaa guddi yi, ndaka noonu di yee maanaa aw nitam wala aw ñoñom, soxna yi la daan yee ñu jukk di def ay xiyaamul layli. Loolu sax na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko daan defee. Te mooy daal jàkka, mooy jublu maanaam borom bi tabaaraka wa taala, farlu ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne def na ko def. Loolu de daana ko def moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gaa yonent bi daa jiitu koor, maanaam lu doon koor la daan taxaw maanaam guddi len li mu nelaw ko, waaye nag wax nañ ne 10 fan yi mujj yi daawut nelaw, daf daan def ay xiyaamul layli. Ndaka noonu tamit da daan yee soxna yi ñi daan jug ñoom it di màng maanaam yi nga xam moo ci nekk, ak ci xeeti maanaam zikar yi nga xam ne mi ngi ci, ak xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne yi wuute yi la, ngir ne dafa bokk ci guddi yi nga xam ne moo gën ci maanaam guddi yi maanaam at mi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy miinloo wala dañuy jàngal ñun julli ñi ne nit ki nga xam ne ab jullit la dafa war a farlu ci yee maanaa njaboot gi, di leen fàttali, di leen xirtal maanaa ci mbir yooyu nga xam ne ay mbir yiwu la. Te min saxee ci Alxuraan borom bi doon wamur ahlaka bis salaati wastabir alayha, surat Taha aya 132. Bokk na ci ba léegi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak xëram ci 10 fan yi mujj yi, Daana ci def li nga xam ne mooy lixtikaaf. Te mbokk yi, wax nañ ci ginnaaw ne lixtikaaf lu lenn lu dul sax ci jàkka di jaamu borom bi tabaraka wa taala, di tudd Yàlla, di jàng alquran ci mboolem xeet yi nga xam ne def na ko def. Moo tax suñ yaa Aïsa radiyallahu anha nee na yonent bi daana lixtikaaf ci fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor la ko daan defee ba borom bi tabaaraka wa taala jëli ko fi. Ndaka noonu tamit soxna yi daa lañ ko def, soxna yi daa lañ ko def. Loolu xadis la boo xam ne boo dañuy Sahih Buxaari wala Muslim danga ko ci fekk. Te waxoon nañ ci ginnaaw ne lixtikaaf du lenn lu dut bàyyi mbiri àdduna yi, te mooy nekk ci ab bërëb di jaamu borom bi tabaaraka wa taala, mooy jublu Yàlla ci sa lépp, di ko wéetal, di teewal maanaam sa xol. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne yonent bi daana ko farloo ci fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weer koor, ngir ne secret yi nga xam moo nekk ci fukki fan yi nga xam moo mujj ci weer koor bokk na ci rek mooy ngir mujje maanaam weer wu tedd yi nga xam mooy weer koor ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne moo gën a ëpp yi nga xam ne moo jàll ci sa ay bis. Ndax ku ne xam ne jëf yi gën ci jëf yi mooy jëf yi nga xam ne nit ki da ko mujje, maanaam wal a'malu bi xawaatimiha. Ndax sax na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daraan ñaan boroom tabaraka wa taala defal ko bis yi gën ci ay bisa, mooy bis yi nga xam dana daje ak moom, bis yi nga xam ne moo gën ci ak dundam mooy yu mujj yi. Ndax noonu jëf yi nga xam ne moo gën ci ay jëf mooy jëf yi nga xam ne moom la mujje. Allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak wa xayra umri awaaxiruhu wa xayra amali xawaatimuhu. Bokk na ci ba léegi mooy secret yi nga xam ne nekk na ci farlu ci fukki fan yi mujj yi, mooy def na ci dàkke guddi Laylatul Qadr nga xam ne ku ne xam ne lu màgg a màgg a màgg la. Sax na ci alquran borom bi taala indi ko noonu ay ahadis yu bari yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy xemmeem loo, te mooy guddi goo xam ne ni ko borom bi waxee rek moo gën junni weer. Kon loolu jaamu ci Yàlla lu rëy rëy, lu màgg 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 la. Sax na ci ay ahadis yu bari yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne na ngeen ko dàkk ci fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weer koor, fukki fan yi nga xam ne moo ci mujj. Bari na nag ay wax yu baree bari yoo xam ne waroom xam-xam wax nañ ko ci. Incha allahu taala boo ñu toppee ci jotaay yi di ñëw danañ ci indi kam li nga xam ne jàpp nañ ko ci, te mooy lépp rek dañ koy delloo ci wax yi nga xam ne moom la ci waroom xam-xam yi wax, te mooy secret bi nga xam ne moo tax ñi nëbb maanaam jëmmi guddi Laylatul Qadr ngir bëgg jullit bi maanaam farlu ci mboolem bis yi nga xam ne mooy bis yëpp rek ba keroog maanaam koor gi di jàll. La kulli xaal Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp, fépp fu ab jullit maa nekk ci àdduna bi Yàlla na Yàlla defal ngëneelu Laylatul Qadr, te Yàlla dencal ñi maanaam yiw yëpp ci suñuy téere yiw, te koor yi yàgg ñu fee fekk at yu bëree bëree bëri. Kon ba suba incha allahu taala ak yeneen mbir yi nga xam ne dafa aju ci maanaam guddi yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor, indaale aslëf maanaam ci ngëneel yi nga xam ne moo aju ci Laylatul Qadr, doog nag dugg ci waxtaane li nga xam ne mooy murum koor incha allahu taala, ak yeneen mbir yi nga xam ne dafa aju ci wàllu iid, iidul fitri incha allah, te mooy julli koriteek yi nga xam ne day xew maanaam ci bisu maanaam iid bi. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin.